Tey Gorée dañu taxaw wane seen bopp ni bëgg nañu liggéey, c'est-à-dire que bëgg nañu jàppale Mansour Faye ci ginnaaw El Hadj Malick Ndoye. Pourquoi ça? Parce que Mansour Faye dafa wane liggéey bu wër bu tax ñu war ko mën a jàppale. Mooy ni fii boo xoolee Gorée, ñu suñu yaay ñu njëkkoon ñi dee, boo leen gisee tey jii, bu ñu leen Yàlla indiwaatoon àddina, ñu ni foogoon nañu fii dëkk bi du àgg fii. Sant Yàlla, lépp ñoo ngi koy sante Mansour Faye. Ah, ñun nag waa Ndiolofène dañu war a kontaan, dañu war a xoolaat suñu toogaay. Mooy ni ñun dañu am république si Ndiolofène. Donc bu ñu dof dofloo ba mu rëcc ñu, dina nekk loo xam ne ni daañu ko regretter fii léegi 3 ans, 5, 10 ans sax laa, une décennie, dootuñu ko amaat.
Nu bay sa weewu tànk muy As Malick Ndoye, di ndaw bu gore, ndaw bu dal, bu xam àdduna te xam ñu mu bokkal, ndaxte kóllëre gi fii la woon. Mu génn, yaa ngi dégg, dellu si waat ni lu mu amoon Ndiolofène la fi bëgg delloo ci waat ci ginnaaw kan Makodou Samb ak Mohamed Diarra. Kon ku gërëmul nit, ku gërëmul Yàlla doo gërëm nit, te ku gërëm nit doo gërëm Yàlla. Kon nag dañ koy sant di ko gërëm.
Ndiolofène dafa manqué woon lu ñuy wax rigueur ci wàllum politique. Maanaam dañu jëloon mbir mi rek teg ko ne ah, Mansour gagné na, Mansour Ndiolofène la dëkk, te xamuñu ne Mansour doomu Ndiolofène la, dëgg la, mais Mansour ñëpp la. C'est le Mansour national, c'est un ministre, ñëpp a ko soxla, dëkk bi yëpp a ko soxla, Sénégal yëpp a ko soxla. Ñu jël nag croiser woon les bras, gars yi du jóge fu ne di lijjanti problème ku ne, waa Ndiolofène toog di seetaan. Léegi nag il est temps que gars yi, waa Ndiolofène, muy jigéen ñi, man jigéen ñi laay waxanteel, jigéen ñi yéen laay waxanteel, il est temps que ñu won Mansour ñun fu ñu mëne.
Ki nga xamante ni Yàlla rek moo la tax a wax, boo doxee si koñ yi nii, dugg si biir koñ yi, lu muy def yéen ñëpp a ngi seen teg bët di ko gis. Am na ñu fi ñëwoon temps yi nag yàggul di jéem a jaxase xelu nit ñi, wante nit ñi dofuñu, xam nañ lu leen, xam nañ seen njëriñ, xam nañ lu leen gënal. Mansour Faye si koñ bi nii, lu mu def fii si Ndiolofène dafa fës ba ñëpp diñu ko jalouser. Loolu nag il faut que yéen ngeen xam ko, ngeen rendre si ngeen xam ko bu baax. Message bi ngeen koy véhiculer si seen famille. Bu ko defee, bu bésu élection yi bu jotee, ñun ñëpp ñu àndandoo, nu ñu mobiliser ndoo nii, ñu mobiliser, def mobilisation bu gën a rëy, ñëpp ñu ànd dem voté ji, éliraat ko, mu nekkaat fi suñu maire, gën a yaatal. Comme ça Ndiolofène aussi dina gën a soqeeku, parce que ay doomu Ndiolofène buñ si jàppee fu mu toll nii fii si Ndiolofène, mu am fi lu ñuy wax score soviétique. Nit boo ko jekkoo doo ko dóor tuuti tuuti, da nga koy dóor mu daanu ba xalanku. Loolu lañ fi bëgg te incha Allah noonu lay demee.